Salaamaaleykum mbokk internaute Ori Sound. Tey ñu ngi fii nii Lyndiane ci benn ndaje boo xamante ne Servir Lyndiane moom moo ko organisé. Servir Lyndiane nekk benn structure bu am doole fii nii ci Lyndiane, nekk di yëngu ci développement dëkk bi, ci projet yu bëri yoo xamante ne dëkk bi soxla na ko. Servir mu ngi ciy béy waar bu am solo. Bokk na ci construction grande mosquée, bokk na ci adduction d'eau au niveau de Lyndiane, nga xamante ne depuis 1937 Lyndiane Sonacos moo ko doon ravitailler ndox. Donc nag jamono di dox ba population bi jugé nécessaire ne seen biir kër yi war nañ mun a am ndox. Ñu porté woon combat boobu noonu depuis 2018 ba 2022 affaire bi sotti. Ñu gis leen ñu ngi ci liggéey bi di def recensement yi, mais aussi di joxe demande de branchement yi ku ci nekk. Tey ñu ñëw toog ak ki nga xamante ne moom la ñu wooyee Baye Abou Diouf, nekk mag ci dëkk bi. Ñu fas yéene ko talal micro, laaj ko li nga xamante ne Servir Lyndiane mu ngi koy liggéey ak ñoom ñi nga xamante ne ay waajur leen, naka leen gisee seen doom yi nga xamante ne ñu ngi biir Servir di liggéey ngir lu jëmale dëkk bi kanam. Baye Abou Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Talla Cissokho.
Nga nekk mag ci dëkk bi, gis Servir Lyndiane di liggéey liggéey bu ama am solo. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, xanaa ñu sante ko Yàlla rek. Ma bootaale mbooleem baay yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi rek te jur leen. Yéen ñi tuddee seen bopp Servir Lyndiane, ñu sante ko Yàlla. Mu doon ndam ci ñun, ndax doom boo ko amee mu am jom dem liggéeyi, andi la mu andi, mu def ko ci biir dëkk bi bon mun koo teg loxo ne lii suñ gone yee ko def. Loolu de ñu ngi boot mag yu dëkk yépp di leen koy sante bu baax, ndax yéen de doom sant Yàlla, ndax lii nga xam ne moom lañ toog ci jeetaay bi nii di joxe abonnement ndox yi nga xam ne fas nañ yéen dugg ci kër gi de. Loolu de moom yàgg nañ koo tawat. Naam, am na ay mag yu ci defoon jéego yu bëree bëri, waaye ñu sante ko Yàlla. Yéen ñi nga xam ne njeexital bi ak tey jii di joxe abonnement yi ci seen loxo la ko Yàlla dogalee, ñu sante ko Yàlla. Ñun njobootu Lyndiane yépp, ñun seeni baay, ñun seeni yaay, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf, ñu sante ko Yàlla. Mu mel ni mbiru ndox bi nekkul kese moom moo nekk projet yi nga xamante ne Lyndiane soxla na ko. Am na xëy na am na yeneen projet. En tant que waajur, fan ngeen di xaar seeni doom yi nga xamante ne ñu ngi biir Servir? Ci yan projet ngeen leen di xaar?
Waaw, santaat Yàlla rek, ndax gis nañ ne seen loxo ngi ci lu bari, wax dëgg Yàlla, ndax buñ ne jumaa bu mag bu Lyndiane, yéen a ci njëkk a dugal lu bëree bëri. Keroog ba ñu teg xeeru Lyndiane, yéen a dugal sax loo xam ne ñun ñoo fekkee si pour def pose première pierre. Def ngeen seen mbir ci dispensaire bay may ko ay garab yu bëree bëri. École tam seen loxo nga ca dugg. Kon nag li nga xam ne mu ngi ci kanam te mu doon ay projet yoo xam ne soxal nañu ñun mag yi, waaye yéen rawatina yéen njaboot bi, loolu moom xam naa ay jéego la ci kanam rek. Rafetoon na nag, xanaa ñu xaar ba ci kanam ba gën a xam bu jeetaay amee seen baay yi ak njaboot bi ñu diisoo priorité bi nga xam ne mun ngeen cee taxaw. Bu ko defee ñu waxtaan ci rek, buñ ci yeggee Yàlla dana yombal yëpp bu soobee Yàlla. Waaye fi ma toll nii mënaguma laa joxal benn projet, ndax mag dana xelaat, ndaw dana xelaat, waaye buñ dajee def jeetaay, bàyyi ak seen njaboot, xelaat bu rafet dana génni te projet bu baax dana génni te ñëpp danay am cawarte dal di ci taxaw.
Jërëjëf Baye Abou, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa taxawaay ci darajay Muhammad.
Alhamdulilah, man tam maa ngi leen di delloo sant yéen njaboot bi, di leen ñaanal Yàlla ñun ak baay yëpp, yal na leen Yàlla yeggaleel seen jéego yi, yal na Yàlla yokk sutura bu baax, yokk leen xiiwal bu lu ngeen mébét ci dëkk bi, yal na ko Yàlla dogal, barke na Mustafa al Karim.
Gannaaw bi ñu tàllalee micro suñu benn baay, Baye Abou Diouf, tey ñu ngi waat fii toog ak suñu baay Pa Gise, nekk suñu soppe, nekk suñu xarit, waaye tamit nekk imam bu jàkka bu Sancaan, nekk mag moo xamante ne mag mu disponible la. Tey waa Ori Sound fas yéene ko tàllal micro pour jéem a waxtaan ak moom ci mbir yi nga xamante ne Servir Lyndiane mu ngi koy def ci biir dëkk bi. Papa Gise, gannaaw ba bi nga nuyoo, ñu ngi lay dalal fii nii ci Ori Sound.
Maa ngi lay fay te la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Say doom Servir Lyndiane nekk ci dëkk bi, bokk ak yow dëkk bi, di liggéey xëy na liggéey bu mucc ayib. Tey loolu noo ko gisee?
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kon mbokki jullit yi, sant nañ Yàlla bu baax ba nga xamee ne toog nañ fii, suñuy doom ay sët ñëpp, wax dëgg Yàlla, teew fi ak kilifa yi. Ñu santaat Yàlla bu baax ci lii nga xam ne am nañ ko bésu tey bii. Xale yi liggéey nañ liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la. Liggéey nañu Lépp pare na, ñëw nañu indi li nga xam ne nag mooy li nga xam ne kayit boo jot war a xam ne man mii gat sama kër am na li nga xam ne xale yi li ñu doon dox sotti na. Ci suma wàllu bopp nag, ma teewal fi imaam yi. Suñu wàllu ñun dañ leen di ñaanal Yàlla def ci yéen loo xam ne lépp lu ngeen sumb ci dëkk bi rek, Yàlla sottil ko ci jàmm te mu jig leen. Te ñu ngi koy ñaan ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ci seen wàllu bopp, chaque jour ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def ci yéen loo xam ne yéen ci seen wàllu bopp dëkk bi dana mel noo xam ne ku fi dugg da nga xam ne fii xale yi Lyndiane yi taxaw nañ fi. Kon ñun suñu wàllu bopp amuñ dara loo xam ne mën nañ koo def fii lu dul de leen ñaanal sutura ngeen am ko. Am nag liggéey yoo xam ne nag ñu ngi koy ñaan ci yéen, Yàlla may leen place yu baax a baax yoo xam ne incha Allahu rabbi lépp lu ngeen sumb ci dëkk bi rek da ngeen ko mën a sotti. Te lii wone na ko, ndax tey góor, jigéen, mag ak ndaw yëpp kontaan nañu ci bésu tey bii. Man wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne su ma fi njëkkut kenn njëkkut ma fi. Ngir lan? Kontaan bi ma kontaan ci yéen, seen taxawaay, seen yaru, seen tey, seen jub. Yàlla na Yàlla defal leen li nga xam ne moom ngeen bugg ci dëkk bi, incha Allahu rabbi. Te Yàlla dina leen ko defal, taxawu leen, lépp lu ngeen sumb rek dina sotti ci jàmm. Alhamdulilah rabbil alamina. Lii rek laa xam laa doon yokk da ko wax nag ci kaddu imam yi nga xam ne maa leen fi teewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Awa, ñu ngi lay nuyu di la sant. Fas yéene la laaj la ci projet adduction d'eau bi nga xamante ne Servir Lyndiane réussir na ko. Di la laaj noo ko gisee ak ban satisfaction nga ci am.
Voilà Talla, comme noonu ko waxee rek, kontaan rek. Voilà, Servir Lyndiane la li ñu def nii rafet na trop. Ndox mi ñëw moom lañ doon xaar boobu ba léegi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant vraiment. Yéen jeunesse su Lyndiane bi, Servir Lyndiane, suñu amoon ñu mel ni yéen kon Lyndiane développé na bu yàgg. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Tey nag ñu toog ak suñu papa, Papa Abdou Gueye, talal ko micro, fas yéene ko laajte nan la gisee loolu ak ban satisfaction la ci am. Papa Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi di ziare, di leen nuyu, di leen sant, di ñaan suñu boom yokk taxawaay bi bu baax a baax a baax. Dañu am fierté ci Servir parce que lépp ñu mos a jafe teg ngeen ci seen tànk, surtout nag du ci problème ndox mi, ci problème fànn yëpp la. Tey nag dañ ci am satisfaction bu rëy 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 parce que yu jafe ci àddinaa ngi nii, toog ba ndox ñëw sa kër te dépensé su benn dërëm, jógoo demoo fenn, kenn ku ne toog fa nga toog ba ndox fekk sa kër. Kon dañ koy sant suñu borom, di ko sant suñu doom yi, di ko sant waa Servir. Ñu ngeen di yaakaar, di leen dénkaat suñu bopp, di leen dénkaat dëkk bi. Seen taxawaay ñëpp a si sant. Loolu moo tax nit di ñaan doom, doom bu barke. Su doom barke rek noppal ay waajuram. Vraiment ñu ngeen di ñaanal bu baax a baax, seen taxawaay gën a dem si kaw. Yéen a ngi si fànn yëpp nag, ñu ngi si jumaa yi, ñu ngi si école yi, ñu ngi si jàkka yi, ñu ngi fépp. Kon dañ leen di gën a ñaanal, di leen gën a sasaat, parce que ñun tant que ñu ngi fii rek dañu di gën di sas, ñuy gën a am courage di gën a def si dëkk bi. Di ñaan bu baax a baax a baax, di ñaanal nag ki fay mbir mi, parce que itam ñoo kooku itam ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu boom yokk ko bu baax a baax a baax. En tout cas Servir moom dañ leen di sant, di leen gërëm. Fépp fu ñu mëntoon a egg ñoom egg nañ fa, fépp fu ñu mënta dem dem nañ fa. Dañoo toog ba ndox egg si, amul benn démarche bu kenn jóg doxal ko sa bopp, yëpp ñoom ñoo ko def. Kon nag dañ leen di sant, di leen ñaanal. Fi suñu loxo mënta egg seen loxo egg na fa, suñ tànk mënta dem seen tànk dem na fa, fu suñ xam-xam eggut seen xam-xam egg na fa. Kon nag dañ leen di ñaanal suñ boom mi am yokkute, daa na leen suñ boom yokk.
Ba léegi ñu ngi toog ak papa Amadou Sy, mu nekk magu dëkk bi, bokk ci magu dëkk bi, waaye tamit nekk conseil municipal au niveau de Kaolack. Tey Servir Lyndiane réussir benn projet boo xamante ne ñu bëri xaaroon nañ ko, ñu bëri yàkkamti woon nañ ko. Yow en tant que conseiller municipal, nekk aussi notable ci dëkk bi, nan nga gisee loolu noonu?
Rafetlu ko rek, rafetlu ko rek, kontaan bu baax a baax a baax, di ñaanal xale yi vraiment fi ñu bëgg a egg yàlla nañ fa egg, parce que ils sont sur la bonne voie. Léegi lii tey conseiller bi sax moo gënoon a habilité pour def ko, mais Yàlla ak ñoom seen pas-pas ak seen mën-mën ak seen kattan, Yàlla eggal leen fi ñuy egg. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal fi ñu bëgg a egg yàlla nañ fa egg ci barke yonent bi. Vraiment suñu xol sedd na, kontaan nañ trop.
Fii la ñuy wax garage Courrier. Ah bon, fii mu nekk benn place bu historique. Ah donc Oris TV tey taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Diouf, di président Servir Lyndiane, di benn association bu mag boo xam ne moom moo réunir population Lyndiane yëpp. Président, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar Seydou Faye Filior.
Donc di la laaj naan la tey jii Servir des années que mu ngi dox ci problème mu ndoxu Lyndiane, Ngeen def ci ay jéego yu am solo ba tey jii suñu borom def ndam ji nga xam ne ni tey dajale na population Lyndiane yëpp, ngeen war leen a jox seen i reçu yi wane ne tey jii ndox yi jàppandi na pour dugg ci kër gi.
Voilà, di la wax ne c'est vrai que affaire ndox bi moom, mun nañ ci def benn historique bu ndaw, parce que Lyndiane dafa bokk ci rare quartier yi nekkoon au niveau de Kaolack yoo xamante ni daawuñu fay ndox, daawuñu fay courant. Te loolu nag Sonacos bi nekk ci Lyndiane moom moo ko waral. Mais li nga xam ne duñ doon fay ndox yëpp tamit, mosuñu am ndox ci biir kër yi. Ndox yi ay borne fontaine rek la doon nekk di nekk ci mbedd yi. Donc nag évolution day am, nit ñi dema dem ba tollu jamono joo xamante ni nag dafa jot pour ndox mi dugg ba ci biir kër yi. Voilà, si loolu nag la ñu jógoon depuis 2017, ne nañu pourquoi pas nag ñu dox ci affaire ndox pour que en fait ñu am adduction d'eau mu dugg ba ci biir kër yi. Donc de 2017 à cette année là muy 2022, gis nga ne def nañ ci chemin. Waaw, ci diggante boobu nag jafe-jafe bu nekk am nañ ko ci, ba Yàlla di dogal kenn ku ñu wax Babou Diouf mooy ki nga xam ne moom moo ñu njëkk a aiguillé, jàppale ñu ba wan ñu yoon bi, ak suñu benn papa boo xamante ni mooy suñu papa yi benn collègue Tidiane Kanté. Donc nekkoon SDE moom aussi, xam ci lu bari. Donc ñooñu joxoon ay quelques tuyaux ba nga xamante ni ci lañ tàmbale nag jublu ci affaire ndoxu Lyndiane bi quoi.
Mais en fait, bon, gis nañ ni moment bi Lyndiane soxlaa ndox dëgg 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 dëgg, Lyndiane, bon, gisul benn autorité. Mais bu ñu demee ba ci moment élection yi rek, ñu gis gars yi indi tuyau yi. Indi tuyau yi, commencé gas affaire yooyu. Mais dafa mel ni instant yi xel yi muy commencé dal quoi.
Waaw, xel yi muy commencé dal. Xam nga nag ñun benn association lañ boo xamante ni c'est apolitique. Même si par ailleurs membres yi fi nekk yëpp nag am na ñoo xamante ni ñu ngi def politique, am nañu seen i gëm-gëm politique, am seen i leader ak yu demee noonu. Mais association bi ci ni muy doxee mosuñ cee politiser dara. Donc bi ñu demee ci affaire ndox bi ba nga xamante ni jàpp nañ ne bu ñu yuuxuwul waa mairie bi Kaolack bi nga xam ne ñu war a jox ndox du ñu dégg, ci lañ defoon benn point de presse. Waa mairie bu Kaolack aussi defoon benn réplique, ñun ñu defaat beneen réplique nag boo xamante ni en réalité dañuy génnee lépp lu ñu amoon ci ay information ak ay affaire yu demee noonu. Donc par la suite leader politique yi yenn yi dégg ko, xam nga, daal di ñëw nag commencé nañu jàppale ñenn ñi, jàppale ñu ci citerne ndox. Am ci benn leader boo xam ne xaw ma ndax on me permet de dire son nom, dafa yëkkati xaalis bu takku 3 millions teg ko suñu loxo ba pare ne ñu nag dana def le tout pour jàppale ñu ci affaire ci ay.
Waaw, surtout si foofu laay gën a àddu sax, parce que taxawaayu Servir dafa mel ni tey jii dafa taxawee défensivement di saytu aussi tamit lépp loo xam ne luy dugg si biir dëkk bi. Mais aussi tamit dàquñu kenn. C'est-à-dire politiciens yi bu ñu ñëwee danañ leen ubbil bunt yi. Mais dañuy liggéey ci intérêt li nga xam ne ni moom mooy Lyndiane.
Dëgg la.
Dafa mel ni yéen ci erreur yi ñenn ñi nga xam ne suñuy mag lañu, xëy na foofu nga xam ne yeewu noonu tey Servir foofu la gën a yeewu pour mën a yóbbu fa dëkk
Mais c'est exactement ça, parce que Servir tamit tey dafa puiser ay ressources am lu bëri ci benn association bu mag bu fi nekkoon bu ñuy wax COGEDEL, boo xam ne association de développement local la woon. Ñun foofu lañ teg suñu tànk, développement local na Lyndiane dem ci kanam rek moom moo ñu ñor. Waaw, nañu góorgóorlu ba Lyndiane dem ci kanam, ñun loolu rek moom moo ñu ñor. Donc de ce fait, comme ci biir Servir nag dafa am ay nit ñoo xamante ni ñun ñoo bokk benn gëm-gëm bi, donte ñoom ñu ngay def politique wala yu demee noonu, mais ci la ñu amee ay leader yoo xamante ni dem nañ ci ay nit ñoo xam ne population Lyndiane la ñu bokk, mais dem nañ ci seen leader politique yi waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe au niveau de Lyndiane. Mais ñooñu ñoo commencé, ñooñu ñoo ñëw di impliqué wu nag, ñenn ñi boole ñu ak relation, parce que ku ci mel ni Mamadou Ndiaye Rahma, ki ñu boole ak moom mooy soxna secrétaire généralu Servir Lyndiane. Kooku yëkkati 3 millions de francs jox ñu ko ci jamono pénurie d'eau bi. Ki nga xamante ni tey moo fay branchement sociaux yi nga xam ñoo dugg au niveau de Lyndiane, mais ki nga xamante ni mooy responsable des jeunes am mooy moo doomu Lyndiane la, muy Jibril Aw Negro, moom moo ñu moo def yenn créneaux yi ba ki nga xamante ni mooy Pape Mademba bi tey di honorable fi mu nekk nii, mais aussi di directeur général Sénélec, fay lépp loo xamante ni branchement social la bu war a dugg ci biir kër yi. Donte Servir Lyndiane yoroon na benn xaalis boo xam ne dafa taxaw carrément wax politiciens yëpp ne leen pare nañ pour fayal ko suñu bopp, mais nag xam nga ku ñu ko bëgg a fayal tamit aubaine lay doon quoi, jàppale lay doon te loolu.
Dafa mel ni entente bi am ci biir Servir aussi, c'est-à-dire association yi nga xam ne jot nañ fi jaar, tu me parles de COSODEL, mais dafa mel ni tey jii génération bi formé Servir de 80 à 60 76, tey jii da ngeen dem ngeen fekk ci seen grand yi impliqué leen ci biir association bi, ci biir association Servir, ba ñoom aussi ñu mën ci gis seen bopp. Bon, loolu est-ce que gën a yembalal mbir mi?
Waaw, loolu aussi bokk na ci li gën a yembal affaire bi, parce que en réalité Servir Lyndiane, mun naa wax ne couche Lyndiane bi ñëpp ñu ngi ci. Tey kër goo dugg ci Lyndiane rek am na membre Servir Lyndiane. Ba nga xamante ni tey ci beneen aspect sax, boo demoon nekk ci biti soxla benn numéro benn nit ci biir Lyndiane, boo tapee biir Servir Lyndiane forcément di nga fekk numéro waa kër googu noonu foofu noonu.
Donc li ngay wax muy relation intergénérationnelle bi ci nekk bi ñu dimbale ci lii mooy biir Servir ci boppam, boo fa duggee dafa am comité des sages. Te boo waxee comité des sages, wax nga yëpp mooy am na ay mag yu ci nekk. Amul suñu benn jeetaay wala suñu benn rencontre wala suñu benn projet boo xamante ni war nañu ko def rek te consulté wuñu comité des sages. Ñoom tamit ñu saytu dossier boobu noonu ba jox ci seen avis. Après ñun aussi ñu doog ci mën a exécuter wala yu demee noonu. Amul benn génn boo xam ne war nañ ko mën a génne au nom de Servir Lyndiane, parce que tamit turu Lyndiane la ñuy yóbbu te demuñu woon ci suñu papa bi ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Baye Pape Sissoko, tàggu ko, wax ko suñu xalaat, mu wax ñu xalaatam, ñuy doog a dem. Donc kon da ngay gis ne comme bon complicité boobu am na par rapport ak génération yi fi nekk yëpp, te xëy na loolu tamit suñu force la quoi.
Projet Servir yi ak lan ngay tàggoo ak yan projet ñoom ñoo nekk ci
Waaw, projet Servir yi mooy yàqali dëkk bi, parce que en réalité man dama gëm, ñun waa Servir yëpp dañu gëm ne Lyndiane développement am dafa lié étroitement ak son expansion vers la route nationale numéro 1. Lyndiane pour mu développer carrément, il faut que tamit Lyndiane di màgg jëm ci route nationale numéro 1 bi. Voilà, loolu nag am na benn industrie bu fi nekk muy Sonacos, am ay suuf yu bari yoo xam ne mu ngi ko am au niveau de Lyndiane. Lyndiane déjà tàncu na, xat na. Boo demee ci côté ba école bi, ñu ngi lay wax Sing Sing extension. Boo demee ci côté ouest bi, ñu ngi la naan Kabato gi. Nga dem ci beneen côté bi, ñu ne la domaine de la Sonacos. Donc Lyndiane tàncu na, enclavé wu na. Donc te loolu il faut ñu jéem ci ay pexe ba nga xamante ni Lyndiane dana mën a gagner du terrain, jëmale expansion am au niveau de la route nationale numéro 1. Waaw, loolu moom bokk na ci priorité projet yi nga xamante ni jàpp nañ ne voilà, loolu moom moo ñu ciy dimbale quoi.
Léegi lan ngay tàggoo, président Ousmane Diouf?
Mais li may tàggoo mooy di jaajëfal population Lyndiane ñëpp par rapport ak seen kóolute, seen confiance, mais di la jaajëfal yow aussi, voilà, parce que tu es un acteur culturel boo xamante ni loolu yëpp dafay dugg ci chance bi nga xamante ni Lyndiane mu ngi koy commencé am ci ay domaines yu bari, parce que bàyyiwuloo benn yoon, te côté bi nga nekk aussi yaa ngi ciy jéem a yóbbu tur Lyndiane ci anam bu ne. Donc benn rencontre bu anodin boo xamante ni ay facture lañ ci war a joxe ci affaire ndox bi, nga ñëw jéem koo dugal, jéem koo tas. Donc loolu c'est des opportunités yoo xamante ni voilà, mooy wane quelque part li nga doon laajte léegi, muy fraternité ak complicité bi nga xamante ni am na actuellement au niveau de Lyndiane, te ñuy ñaan Yàlla defal ñu ci ndam mu jëm ci kanam, incha Allahu rabbi.
Waaw, mais Mbayang, nuyu naa la, sama jigéen.
Maa lay fay.
Yéenay kilifay dëkk bi quoi. Fii lépp lu fiy dugg yéen a koy dugal fii nii. Def naa sànq ci dëkk bi fii, dugg naa, gis naa suñu yenn yaay booy yi, mais gars yi ñu ngi jooy de, te yéenay kilifa yi fii nii. Gars yi ñu ngi jooy problème mu transport dem ak dikk. Gars yi ñu ngi, femmes yi ñu ngi jooy aussi marché boo xam ne moom moo leen di mën di dajale, parce que ku ci nekk yaa ngi sa ruq toog. Gars yi ñu ngi jooy ay problème de infrastructure ak yooyu noonu. Fan ngeen toll ci jéego ci yooyu noonu nga xam ne ay jafe-jafe la yoo xam ne nii askan wi ñu ngi koy dund fii nii?
Jéego yooyu de mooy suñu yitte ñun, parce que ñun en tant que association Servir Lyndiane, ma nekk présidente bi, ñun lu jëmale Lyndiane kanam rek ci la ñuy dox. Comme Yàlla defoon na duggoon nañ ci jéego ndox mi bu Lyndiane, instant yi ku nekk dina dugal robinet sa kër, dañuy continuer waare ba tey, duñu bàyyi, dinañ continuer pour mën a am ay oto yu dugg si ba si biir dëkk bi, parce que ay citoyen lañ comme ñëpp, ci kaw la ñu bokk. Mais oto yi fi ñuy yem, da ngay obligé jëlaat moto paas ñëw dugg si. Ba pare amuñu marché, métti na. Ñu ngi koy jooy suñu autorités yi tamit, ñu ngi koy jooy suñu autorités yi, bu ñu déggee ñu jàppale ñu si, parce que Lyndiane tamit dañ ko laissé en rade. Waaw, affaire ndox mi moom gërëm nañ ne, sant nañ ne, parce que ndox mi dugg si na léegi. Mais des na.
Mais Mbaye, est-ce que jëlu leen ndaare ci course bi quoi? Parce que boo demee ci yeneen dëkk yi foofu, ña nga xam ne ni tey dañu am yenn ndombol tànk yi, ñu ngi def ay pas de plus, di def ay jéego yoo xam ne seen dëkk ñu ngi avancé.
Dëgg la.
Fii tey y a des docteurs, y a des ingénieurs, y a tout ici, mais lan moo tax dëkk bi, bon, en fait mënul avancer ci yi ñuy jooy noonu, ci infrastructure yeeg dem beeg dikk geeg yooyu noonu? Lan moo tax da ngeen ci dugalul seen loxo bu baax a baax wala lan la?
Dugal nañ suñu loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Fii moom dugal nañ fi suñu loxo bu baax a baax, mais li ma jaaxal mooy dañuy dugal suñu loxo, chaque jour dañuy nax rek, teg ñu dese ñu en rade, parce que ñu ne Këbëtoog ñoo yem.
Mais intellectuel moo war a naxe, intellectuel moom warul xoole ñu di ko nax.
Moo tax bu xam nga ñi suñu parents yi dañ leen naxoon. Mais léegi nag ñun dañoo nekk jeunesse boo xam ne dañoo yeew léegi, kenn mënatuñoo nax.
Mais damaa dégg ci sa biir kàddu nga ne ñu ñuy nax dafa mel ni Waaw.
Dañu doon nax. Dañu doon nax. Mais léegi naxatuñu. Parce que li tax naxatuñu mooy ñun Servir Lyndiane association bi mu taxawee ba léegi lu bëri mu ngi ñëw ci biir dëkk bi. Te ak taxawaayu Servir Lyndiane, gëm naa ne naxe boobu léegi dina deñ, parce que ay jeunes ñoo ci nekk, Ay intellectuel ñoo ci nekk yoo xam ne soxlawuñu xaalisu jàmbur, dañuy jël suñu ñàkk di def ci dëkk bi, di uuti tamit di indi. Waaw, comme Yàlla dugal na robinet yi, leneen ak leneen tamit dinañ xeex ba lépp ñëw, incha Allah.
Bu amoon benn message booy lancé que soxla nga ko fii ci dëkk bi, à ce que autorités yi taxaw ci wala waa dëkk bi taxaw ci, gën ci farlu aussi, lan lay nekk?
Message bi may lancé mooy nañ ñu dimbale ci transport, parce que Lyndiane métti na pour nga accès. Lyndiane dafa métti. Soo yegsee ba ci croisement bi rek, pour nga ñëw dafay métti. Léeg-léeg nga guddee sax doo ñëw, nga dem marché noonu. Suñu maire yi dañuy xëy fajar la ñu jóg jël taxi dem marché, dafa métti. En plus amuñu marché, amuñu marché, amuñu village de loisir boo xamante ne pour les jeunes. Tey xale yi ku ci bëgg a organiser, da ngay obligé dem louer bâche, takk fii, takk fii, te loolu foog naa ne war na dem ci jamono yu njëkk. Léegi loolu ba léegi moom moo fi nekk. Waaw, may ñaan tamit bu ñu si mënee jàppale bu baax. Loolu moo nekk tey suñu principal kii souci, transport. Xale yi sonn nañ, ñun ñii sax sonn ba bëgg a dee lañ def, parce que man soo seetloo maa ngi xëy ba diya, mais damay obligé jël moto Jakarta di ko fay 25 000 par mois. Chaque jour damay def navette. Élèves yi noonu la ñuy def, dañuy taxaw ci croisement bi, dañ leen di yërëm sax, taxaw ba sonn. Kon bu ñu dimbale woon ci transport ak marché daal, dina baax trop.
Donc voilà, ñu ngi am mbégte doon dalal fii nii vraiment ci kàddu yi nga yaatal yëpp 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 yëpp. Di ñaan Yàlla aussi tam projet yi ngeen sumb noonu, suñu borom def aussi tamit mu nekk ndamal dëkk bi quoi. Bu fekkoon am na leen loo ciy dolli rek ñu daal.
Waaw, xanaa gërëm la, sant la rek, yow mi ma tàllal sa micro ba ma mën a wax li neex sama xol. Waaw, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam.